Est-ce que mën nañ nuyoo? Émission boo xam ne amul nuyoo.
Waaw, dinañu nuyoo. Dinañ ñëw. Dañuy ñëw.
Mais di nga bàyyi ñu nuyoo.
Non, dinañ ñëw, mais askan wi si moom lañ namoon.
Waaw, dañoo ne moon nag gëñuñ fi.
Waaw, mais yow demoon nga Ndoumbelane.
Ça fait presque 20 jours.
Da nga demoon Ndoumbelane démb.
Waaw.
Ñu woon Ndoumbelane. Loo bëgg wax?
Nuyoo Goo de.
Semaine bii de maa nga Sénégal set.
Ah, mais heure yi bokkul.
Non, ba pare sax.
Non, damay wax rek.
Waaw, mais non, yow ni ngay defee nii Yow ni nga waxee nii dafa mel ni yow heure émission bi.
Man nu mais man nu ma laa man man. Chantage la de ak menace.
Non.
Heure émission bi nga fi bàyyi.
Waaw.
Dem, mais kii defu mais kii deful loolu.
Samedi Loolu laay def.
Mais def ma loolu man.
Mais man samedi prochain mais man samedi prochain laay loolu laay def man.
Sama repos laa dem vendredi, sama repos la. Waaw, mais loolu loo nga teg ko fan?
Waaw, parce que man def lu ma neex rek.
Mais man Déedéet, mais non, Mais man sama jour de repos la ba pare.
di jox ñeneen ñi buzz. buzz. Ma ne samedi boobu le 21 juin 18 heures.
Vendredi sama jour Fête de la
Maa ngi Sénégal 7.
Jour fête de la musique ngay dem fête de la
Maa ngi ñëw woo léegi li woo leen léegi samedi prochain.
Waaw, nuyoo waale.
Waaw, mais ñun sa kër la ñuy añee.
Waaw.
Ñu ngi fi ak soxna si.
Waaw, après ngeen ñëw, après ngeen ñëw.
Waaw, di nga xam di nga xam ba xam boo jógee.
Man Man ma dem Sénégal 7.
Boo di nga xam ba xam bu ñu añee ba pare.
Waaw.
Sa kër. Foofu ngay dem wala fii ngay ñëw.
Man fa lay fi may nuyoowee.
Bu nga dëgg, ñu foofu la ñu waroon añee nag.
Waaw.
Fi may nuyoowee.
Waaw.
Mooy li xew.
Kontaan na.
Samedi bi passé heure bii.
Lu xew?
Samedi bi passé heure bii ñu ngi tabaski.
Waaw.
Mais yéen am na fu leen nit ñi dugal, ah, ñun suñu presse bi yëpp am na fu ñu gars yi dugal. Mais ñun on oublie très vite. Mais tabaski bi duñ ko évaluer.
Mais tabaski moom laa terminé. Ak sermon yi moom laa terminé, social boobu laa terminé.
Ah, mais tabaski bii de boo defee bilan bi échec lépp la sur tous les plans.
Mais nag.
Wala ngeen bëgg ñu commencé ko?
Xam nga tax?
Waaw, ñu commencé ko.
Sunu borom moo ñu jàppale waale la.
Waaw, kon nañu commencé tabaski.
Ndax tey la samedi, samedi bi la woon tabaski.
Waaw.
Dëgg la, ah, wax nga dëgg.
Waaw, xam nga tabaski.
Régie, xoola, ñëwal conducteur bi. Xale yi nag dañu maîtriser wul conducteur. Xoola conducteur bi fi mu terminé six defe naa tabaski indi loolu ak sermon pa kii bi ak journal bi mu àndal.
Tabaski.
Nga bind titre bi, régie.
Tabaski.
Waaw, mais da nga bind numéro bi.
Tabaski boo koy def, gouvernement buy def tabaski dafa am fu ko askan wi di xaare.
Dëgg la, surtout gouvernement bu bees.
Foofu rek lañ lay évaluer.
Dëgg la.
Mooy est-ce que xar am na? Mooy un. Est-ce que nit ñi dem nañu dikk nañ?
Mooy deux.
Mooy transport. Beneen bi mooy est-ce que poos yi
diis na?
Diis na. Parce que tabaski mooy fête boo xam ne ku si nekk da nga war a gis sa bopp. Xam nga yéen du ngeen tukki. Mais soo demee si kuy tukki, maanaam ku dëkkul Dakar,
Régie, change couleur titre bi.
Di fi liggéeyee, di fi gontu, di fi xëy, boo ñibbee tabaski,
Waaw, lan nga war a xalaat?
Say population, say parents si lañ lay évaluer nan nga nekkee foofu. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw raser les murs. Booy raser les murs, parents yi dañuy jàpp ni ça va pas.
Mooy yow. Gàcce nag sax.
At bi moom la nga fa def baaxul. Am ñoo xam ni dañuy daw sax duñu dem.
Dëgg la.
Am ñoo xam bu ñuy ñëwee dañuy siggi. Ndax événement yëpp ci tabaski bi lañ koy Yaa ngi dégg?
Pourtant dëgg la nag de. Dëgg la.
Donc boo fay dem dafa am noo war a taxawee.
Ak noo war a mel.
Mais boo xoolee bu baax si majorité sénégalais yi, yóbbuñ fa lu jar lu ñuy wax yóbbu.
Amuñu ko di.
Beneen bi.
Dëkk bee wow.
Beneen bi, ñu topp naan ñu xar yi bëri nañ ba dafa am excédent.
Waaw, Maps moo ko wax.
Ñu bëri di xaar ñu naan veille bi wala, mais Aïssatou, drame la nit ñi vivre.
Dëgg la.
Veillu tabaski.
C'est la vérité.
Les images sont là. Da ngay dem si daral, xar buy jar 125 000 ñu koy jaay ba 200 000 parce que xar dafa jeex.
Dëgg la.
Parce que
Xar dafa jeex ndax lu tax, mais man jeexu xar boobu laa comprendre lan la.
Mais dafa jeex parce que tout simplement lañ waxoon moo fi nekk si xar la ñu évaluer. Xam nga da ngeen dul déglu bu baax Omar Faye. Ne la ñii ay chiffrologue lañ.
Wax na ko.
Dañu toog naan xoolal, y a un excédent de 300 000 moutons.
Surtout Maps.
Yaa ngi dégg, xam nga loolu kenn mësu koo ñeme. Xam nga yow mënoo ñëw taxaw ne biir Ndar yëpp ak biir Dakar yëpp tant de xar lañ soxla, waaw. Compté nañ ko et que dina des temps. Loolu gis nga loolu, il faut être chiffrologue ba pare jàppee Sénégalais yi dof pour ne ah ñaata nit ñoo, non mais c'est extraordinaire.
Si loolu lañuy def.
Dëgg la.
Léegi bi ñu waxee loolu, am ñoo xam ne dañoo toog di leesu. Mais gis nga entre 16 heures et 2 heures du matin, y a des gens qui ont pleuré.
C'est vrai.
C'est grave, c'est grave.
C'est vrai.
Yaa ngi dégg.
Non, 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 yow fii, yow 2 heures du matin dafa ndaw de.
Waaw.
Da nga naan 7 heures du matin.
Le jour de la Tabaski.
Le jour.
Gisuñu ko wala il faut casquer très fort. Moo tax ren ñi teelul woon jënd regretté nañ ko.
Non, man dafa am ko xamante nii ne Yàlla moo ko dimbali, mu jógee Tëngéej. Am suñu mbokk benn taalibe Baye Fall bu ko woo ne ko am na benn xar bu ma gis fii, boobu moo gën a bon bu ay mbooji.
Nga ne?
Maa la ko wax.
Ba bàyyi na itam kaala.
Xam nga ñaata la ko jëndee? 215 000.
Te boobu yaa na ba jël ñoo ko kii.
Waaw.
Te yu ndaw yu tilim yi.
215 000.
Non, yu ndaw yu tilim yi.
Mooy coggali.
Moo coggali. Naar yi bu ñu taxawee coggali, bu ñu ñëwee amul waxaale. 140 000, ku bëgg a jël, ku bëggul dem yépp.
Li wax ne 50 000.
Waaw.
Chiffre boobu.
Ñu ngi nuyu, man damay commencé di nuyu Mbay Sey, mbokku taalibe la, Italie la nekk.
Ñu ngi ko nuyuwaale.
Kooku Aysatu, ñi ngay tudd ñii ñëpp comme noonu la mel.
Ndeysaan.
Ci site bi.
Maa ngi ko nuyu bu baax.
Da koy day seetaan, di yónnee ñi seetaan. Xam nga la ma wax démb? Dana ma ki nga xamante ni moo bëgg ne day xam nga intention bi, c'est-à-dire le fait que mu tudd pistolet. Moom bu amee ndigalu Aysatu, moom mooy porte plainte.
Ndeysaan.
Pour yow moo lay porte plainte.
Dëgg la, maa ngi ko nuyu.
Mbay chaque samedi ñëpp ñuy seetaan.
Mbay Maa ngi ko nuyu, di nuyu waa ñëpp nag.
Di leen jaajëfal. Ndax Tabaski bii, ñii nekk extérieur ñoo ñu ci dimbali.
Dëgg la.
Lañu naroon passé sax pour ñëw seet seen mbokk wala Tabaski si, dañ ko mujjee yónnee ngir pour l'honneur de leur famille.
Metti na.
Ndax xam nañ ne métti na. Donc ñu ngi leen di nuyu, yéen Sénégalais yi nekk extérieur.
Di leen gërëm, di leen sant.
Di leen gërëm, di leen sant, di leen ziar.
Waaw, surtout nag.
Ci Tabaski bii. Te li ñu am Public SN kenn amu ko.
Déedéet.
Samedi la woon, samedi la waat.
Wax dëgg de.
Transport bi moom ni mu échoué. Non, transport bi moom ni mu échoué dafa ëpp.
Ay dem dikk yooyu.
Mais dem nañ ba benn instant ñoom seeni réseau ñuy jël numéro oto yi, naan oto bi laajte na Ziguinchor temps, laajte na Ndar temps. Man leen oto bu moomee bopp, bu moomee oto.
Leen ko mënal.
Client yi taxaw, ah mu nekk lii laay fayeeku, waa ji yéeg, loo ko mën a?
Dara.
Da nga koy dem topp après.
Waaw.
Voilà li waroon am kañ. Gis nga, nee naa leen action d'éclat baaxul. Gis nga Malick Ndiaye ba mu defee la muy def Tabaski bee passé ak màggal beeg gàmmu gi.
Ex mita.
Ah, dama ko interpellé: quel est le coût de cette opération? Lan la kii perte Sénégal ak Dakar Dem Dikk, lan lañ perte dans cette opération là?
Est-ce que mën na ko xayma?
Waaw, parce que xam nga
Xam na ne y a quelque chose.
Waaw, xam nga action d'éclat dafa yomb.
Li ngay wax dafa am solo.
Foo waree laaj 10 000, nga ñëw laaj 4 000.
Mooy nappe bi.
Populisme.
Mooy nappe bi.
Pour benn année.
Xool loolu.
Gars yi wax ni kii. Mais boo demee ba affaire bi après gars yi dem ñëw dem ci àll bi.
Waa delluwaat.
Nga jël chauffeur yi, war leen fay. Parce que chauffeur yi, fa nga leen yónni noonu dëkkuñu fa.
Déedéet.
À la veille de la Tabaski, nga war leen fay ay per diem, fay nii, fay nii, fay nii. Soo ñëwaatee ba def xayma bi, doo ko defaat.
Les frais de mission.
Parce que li nga gis noonu dafa ça a un coût. Yaa ngi dégg, boo jëlee benn Sénégal Dem Dikk, mu jóge fi dem Podor, dem gaare 24 heures, ñëwaat, bokkul ak ngay def ay opération yoo xam ni juróom wala 10 Sénégal Dem Dikk dañoo dem Podor.
Oui.
Perte yi c'est énorme. Xam nga lu tax? C'est le service public du transport du génnee bénéfice.
Du Yaa ngi am solo.
Yaa ngi dégg? Waaye ma ne ma xam ne duñ ko defaat.
Waaw.
Est-ce que ñoom def nañu ren dara, def nañu daaw dara loo xamante ni bi ñu ñëwee ren defaat?
Non, defaat.
Déedéet.
Déedéet. Action d'éclat dafa yomb de.
Nag ñoom lépp ñu defoon daaw ba ñu waatee.
Action d'éclat si àdduna dafa yomb. Mooy def ko pour la première fois.
Kon ça veut dire que yow li nga bëgg a wax nii, lañ ñu defoon si géej gi di ñu wan ay jën, naan ñu léegi réew maa ngi nii, jën yi commencé ñu ngi tëmb si mbedd mi.
Waaw.
Noonu la mel quoi comme mi.
Mais exactement.
Mooy naxe mbaay.
Yaa ngi fàttali ko bi ñu suspendre licence de pêche.
Waaw.
Ñu commencé di wane ay jën.
Waaw.
Di dem ci marché yi naan jën léegi lii lay jar.
Waaw.
Waaw.
Te fu mu ne nii boo demee
Am ñoo xam ay reportage orienté ñu naan ay am na jën boo xam ne 5 ans mu ngi nii.
demal marché. Xam nga yaaboy li muy jar? 100.
Yaaboy men.
Benn yaaboy.
Benn yaabay 100.
Te doo ko gis.
Baax na.
Mais xam nga veyu Xam nga veyu tabaski lu ministre de la pêche def?
Oma dëkk bi doy na waar. Ñu joxe ay
May ay tonu jën.
Dégg naa.
Ay section Pastef.
Loolu laa dégg.
Xam nga loolu.
Te ñoom sa laa dégg ñu koy ñaxtu, waa Pastef laa dégg.
Waaw, ñu naan kii am na ko, kii amul, te ñoom ñoo ko génnee. Ah, ma ne def vidéo naan waaw, ministre de la pêche, ñu ngi lay gërëm di la sant, li nga joxe sax jën moom kenn du ko joxe si tabaski, waaye après tabaski bi day am njëriñ nii ni jàppal bàyyi.
Ñoom ñoo ko Am ñu naan naan ñun Pourquoi am jox ñee, ñun joxuñu.
ñeneen ñi di kaas, ñeneen ñi naan jotuñu. Waa léegi.
Mais loolu yàlla weer yàlla mooy.
Ya yàlla
Waa léegi ñun Waa léegi ñun suñuy tonu jën, yow ministre, foo jëlee suñuy tonu jën
Dañ daan reproché nguur yi fi jaar. Waaw.
ba jël di ko may ay section Pastef, alors que sénégalais yi ñoom ñëpp ana don de soi, c'est-à-dire kenn waxu leen ko woon. Maanaam yéen yéen a yeewu suba teel.
Ñoo yebaate.
Waaw.
Ngeen doon soi.
Kenn sexul leen suukar.
Waaw.
Kenn sexul leen lem. Parti socialiste dañ doon sédd seeni militant.
Waaw.
Ñëpp xam ne ñii parti socialiste lañ.
Waaw.
Kenn reproché wu leen ko. PDS ñu def la même chose, APR ñëw di def la même chose, yéen ngeen ñëw ne don de soi. Don de soi bi léegi nag séddoo de soi bi mu ngi koy bëgg a rey.
C'est don de soi.
Coow coow rek. Dafa am benn tribune bu ma gis.
Waaw.